Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, aman mbégte, contentement bu baax jàkkaarloo ak yéen ci Jolof Time. Di nuyuwaat bu baax a baax kilifa diine, kilifa aada yi, ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, làq leen fa yàq yëgul. Di ñaanal kilifa xalifa généraux yi, Yàlla sàmm leen, aar leen, ñoom it fayfal yéen seen kaw. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu kër yi, lalu hôpital yi, ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi ñaan Yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat seen sago. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Macha Allah, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen tamit, jàppale leen, wét leen boppam ban génn fa nekk. Dina wax na rek ci kaso jombul kenn. Waaw, képp ku gor rek fay dugg. Waaw, ñii ak njuumte leen fa dugal, ñii erreur leen fa dugal, waaye kenn ku nekk rek ñu ngi lay ñaanal fa nga ne Yàlla sàmm la fa, aar la ba génn foofu, incha Allah nekkaat si tey. Di gërëmaat bu baax a baax a baax Souleymane Thiam, mbokkam yaay Ibou Ndiaye. Souleymane, nuyu naa la nag, que ça soit la dernière fois nga may wax ma lay nuyu. Ayca gisee te dama seet si ndaanaan, seet si xale boo xam ne macha Allah, yaakaar naa fii si jàmm gën kenn dootu ko présenté ndax xeetu mobilisation, kenn dootu ko présenté ndax exploit yi mu def ci mbappat yi, kenn dootu ko présenté ndax jomam, fulaam, faydaam. Ñëw naa ci koñ bi, gis naa gars yi, kenn ku ne yëkkati na témoignage, am lu mu ci wax. Wax nan ma te incha Allah dinañ seq ak moom waxtaan léegi, nu gën koo découvrir, xam ki invité kan la. Ku ñu invité kat du kenn keneen ko dul Caatu Njaago numéro 2. Wax far seen seq ak moom waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet bi, daal di xuus si waxtaan bi. Caat, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay waaji. Naaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant gaay yëpp ñu may àndal gaan, sant booy bi toog yëpp, booy bi amul seen fay, di sant waa koñ bi, koñ bi yëpp. Waaw, ñoom ñëpp, gannaaw yeeg xale yeeg ñëpp, sant ñëpp nag. Sant képp ku may jàppale si lamb, sama lamb saay gaa ngi siy jàpp de. War na Yàlla, sûrement booy nii, booy may àndal, booy àndal ñëpp siy jàpp gaan. Waaye su ma leen santu sama du ma góor. Bilaay walaay taalaay. Waaye su ma sama lamb booy nii, booy bëri ay jour lañ, mais gis nga lamb taxawee, bu taxawee doo xamee kuy jour bee kuy, waaw, ñëppay lamb. Xoolal gars yi waroon ñëw de, mais xoolal mas ma leen jàpp ni mooy loolu. Parce que Yàlla su përë përë bi geen, përë përë bi day son sama lamb de. Përë përë bi, waaw, ay ñoom Moussa bu Ndaw geen, booy bi toog, ay Villiers, ay Souley Gaynde Junior geen wës, booy bi toog yëpp, ay Amee Ndiaye ak booy dem fubali, booy ay Abdou Diouf dafa dem liggéey sànce geen. Booy bi tam day son sama lamb. Ay Amee Diouf Gosé, Diouf Kaase, Diouf Duraje, booy yëpp. Waaw, ñoom ñëpp ay kii sama son sama lamb geen. Waaw, kon ñoom bu leen sant ma góor quoi. Waaw, Moussa borom TikTok bi tamit gis nañu muy kii si TikTok bi geen. Boo yëpp, Yàlla. Ay ñoom borom seret tamit, ay ñoom Mara sama turandoo Caatu Njaawo, ay Amen Njaawo, Njaabar, ñëpp ay son sama lamb geen. Parce que Alxuraan mënu ma lim ñëpp de, mais mooy loolu. Waaw, ku ma limul rek xamal mooy loolu. Parce que Yàlla.
Ayca, léegi ñu ñëw tuuti ci sa début, ndax yaakaar naa avant ngay nekk mbër, boo jàngul tamit jàng ci métier, jàng ci école.
Waaw, jàng naa.
Jàng ba ba Ban classe?
Non, man bàyyi naa instant yii. Liggéey quatrième laa bàyyi.
Ah, macha Allah, la moo yàq jàng?
Non, comme genre rek topp ay lamb nii, ma war a jàng yi nii, am mbër bu am combat, ma dem ba daw jàng dem. Am ko bara su ma ñëwee gars yi wax dóor kërëng kërëng, dimanche amaat lamb jotaat, ma demaat. Genre yooyu ñoo yàq sama lamb, sama jàng. Billaahi, lamb rek.
Mu dem ba virusu làmb bi dugg la.
Voilà.
Mais ban instant nga sentir ne tey jii war ngaa mën a tooyal ngem?
Waaw, instant ba sama turandoo përël lamba mu ñaax, përël lamba ba mu ñaaxee, waaw, affaire métti si moom lool. Ma ne voilà, instant yi nii nag, waaw, doon mbër jot na quoi, Alxuraan.
Kon maanaam da nga dugg ci làmb uniquement ngir fajal ko ay meram.
Waaw, booy yëpp nañ ma xarre. Waaw, dof bàyyi ñëw nag.
La ilaha illallah.
Waaw, yàggu bawul dara, parce que Alxuraan, dof bàyyi ñëw.
Bu ngay njëkk a bëre mbapat, nan la meloon? Waa kër gi d'accord nan booy ko?
Non, kenn d'accordul.
Ndeysaan.
Surtout sama maam geen ko oh, mais dafa sonn si man de. Barke Alxuraan daal sonn si man. Mais Yàlla baax na de. Waaw, léppay baax incha Allah. Barke Alxuraan. Waaw.
Nga ñëw, macha Allah, di débuté, di bëre nànk-nànk, nga gis mbooloo mu lay wuy si. Tey jii boo génnee sa kër sax day mel ni mbër bu mag bu nekk arène VIP mooy génn. Nga gis xale yi, gis grand yi, ñëpp taxaw taxaw la fas yéene laa gunge. Boo génnee gis mbooloo moom, lu mu lay Ndeysaan.
Waaye damay yokk jom. Fulla ak fayda. Xam ne man instant yi nii, waaye yow, ku ma jàpp dama la war a tëddal. Amul xalaat, boo yëpp maa la mën de. Waaw, te gars yi xam ne luy jooy doole te maa ngay ut.
Ndeysaan.
Nekk du fit, booy ëpp ñu ma fit. Dàqu ñu ma bëre, doole la ñuy jooy te maa ngi koy ut. Parce que Alxuraan. Billaahi. Booy maa si gën a yàqu de.
La ilaha illallah.
Dama comprendre rek. Des waxul de.
Waaw, lu waykat boobu naan ni fan si maa ngi ñëw ndax xaar dafa yàgg. Waaw, xaar dafa yàgg nag, maa ngi ñëw. Incha Allah du yàggul dara.
Te Modou moytul ma mbër mu naan xaar bi dafa yàgg.
Waaw.
Bu ñëwee lépp lu meroon na gars yi da koy wàcc.
Waay booy nii nii xoolal, benn booy laa opté muy jinaa bi na pare.
Déet déet, jaat taxawal jaat.
Jinaa bi na pare. Pikine yëpp laay tas.
Jaat.
Pikine laay njëkkee.
Jaat booy boobu ginnaawam dafa tàng
maa si gën a yàqu fuuf, maa ëpp waay yow. Booy nañ ma xaar, maa ngi ñëw. Ah booy yow.
Jaat gis nga booy boobu génne lu koy
booy bu waaye man su ma génne lu may topp yow gis nga ko. Ñëpp may topp. Booy laa waaye yow sama maam mii rek, man sama papa garaawul, sama yaay garaaw, mais sama maam nii su ma ko yóbbee Màkka rek après lu des garaawul. Man meer bi rek moo tax. Moom laa nekk si gaale bi. Lamb mooy dugg si lamb sa bugg ko woon. Wax na lu ne. Lu ne def na ma pour ma bàyyi bëre. Mais xam nga rek te gars yi naan sët maam mooy yàq sët. Mais meer melul noonu. Kii dama lu ma gis bu gisee dëng-dëng si man damay woo yedd ma man nekk nit. Yaa ngi comprendre? Kon meer bi instant yii nii moom rek su ma demee Màkka après lu des garaawul. Waaye sama yaay Mbuur tamit, Mbuur waa gàlle Mbuur yëpp maa leen sant. Ñoom baron boo yëpp. Waaw, ñoom Fatou ñëpp maa leen sant. Ay réma bu liis sama yaay ji ñëpp maa leen sant. Booy gars yi nii maa gën a yàqu de, arène bi laay tas.
Mais la ma nga simile jinaa
Jinaa bi dama gis ay faayam yoo xam ne ko war a wane.
Ah, da nga gis benn ay faay ci moom quoi.
Waaw. Jinaa bi mu ko jàppee lamb yi jeex.
La ilaha illallah. Ay waay, ana promoteur
jinaa bi, jinaa bi na jël lamb ji.
Ana promoteur yi.
Xam nga waaw yow. Jinaa bi Ada Lac Rose, Ada Lac Rose moom mooy loolu. Yow ba pare yow booy maa ngi sa kaw. Booy yëpp yéen ñëpp maa ngi seen kaw. Booy bi dugal baaram loxo ngay ñaax. Ba bopp laa mu ngay ñaax.
Non, man dama gis nga cible ay booy tàng yoo xam ne.
Booy tànguñu de.
Xam nga tey jii boo taxawee booy yooyu dafa am fay, dafa am ñu bëri ñu muy jaaxal.
Te booy ak seen fay ak ma leen xam booy ku ma si jàpp lamba yi jeex.
Yéen gars yi ñu ngi ci danger nag. Mais bu weesoo ñaar.
Xoolal voilà ak bëri dóor bi nii. Waaye Alice na préparé. Dafa am bor bu rëy boo xam ne wallaay dina ko fay.
Kan?
Booy ay bay ama boo yooyu noonu ay bor lañu yor, bor boo xamante ne mu ngi suñu xol ba léegi te par la force ñu koy fay. Par la force laa la wax, ku mu si jàpp lamb yi jeex.
Ko ci diggante boo yooyu ay règlement de compte.
Moo waay ngeen di waay dañoo maa yorel bor. Bor lañ ma yorel. Ba bor boo xam dama ko mës a fàtte tant que fayu ma ko du waay du génn sama xol. Booy yow comprendre sax.
Eh, gars yi ñu ngi ci erreur.
Booy nañ préparé de. Booy man ak booy son si man nii kon waruma tiim kenn di tiit wala may xalaat ku mu si jàpp lamb yi dafa war a jeex. Moo yow.
Muy arrêt beeg ma bat bi ko
fépp. Mbapat arène nationale trois combats laa sekk ak ñoom dugg si arène bi te incha Allah yow di fi toogaat ñëwaat fii mën a doon champion bu mag.
La ilaha illallah.
Waay booy.
Badou sama grand frère maa ngi lay ziar, loolu moom yaakaar naa yow laa koy dénk. Booy bi bu fekkee mobilisation mi ngi ci moom. Booy bi lépp lu ñuy wër ci mbër ci làmb pour làmb neex mi ngi ci moom. Day mobiliser. Macha Allah, day def promotion làmb ji bam saf saf face à face da koy yëngal te bu ñëwee bu indee mbooloom nga xam ne ndaanaan ñëw na. Badou Mbaye loolu yow laa koy dénk wala ma dénk ko sama yaay matu.
Yow booy.
Non, dañuy ñëw léegi si ñoom.
Xoolal mbooloo bi gars yi interview kese la. Jëlal mbooloo bi interview kese la.
Ñoom ñëpp ay wax barke alxuraan léegi.
Interview xoolal interview kese booy feese bi nii waxuma la waay.
Waaw, gis nga.
Yow comprendre sax.
Bura Amour il a raison, gis nga xoolal lii, xoolal ma mbooloo mi.
Booy bu ndaw xale bu Interview kese feese nii waxuma la.
Xoolal ma mbooloo mi. Bu làmb amee.
Moo te wax te waxuma ko yëgalu ma ko de.
Ndeysaan.
Affaire affiche rek la booy defar dugal.
Wallaay ndeysaan.
Loo xam ne waay.
Di ziaraat bu baax pro ndax yaakaar naa ne def na si macha Allah démarche yu doy waar. Ah, def na si démarche yu am solo di ko ndax di ko sant bu baax ndax yaakaar naa bu nu amee opportunité bi ci loxoom la jaare. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax moo ne moo frère mais dafa am benn vidéo boobu woon sànq muy maire bi sa yaay jóge ba Mbuur ñoo taxaw si comme sa diggante ak sa yaay.
Oh, maire boobu mooy loolu de.
Ndeysaan.
Maire oh maire bu ku ma laal gaan waaye ndi dama doon dóor sax xoolal mu ñëw fii xuloog moom xeex ak moom mooy tooñ nit sax ñëw waxoo mu jàppante ak moom.
Ndeysaan.
Parce que alxuraan maire boobu dafa sonn si man de. Waaye gis nga ba muy sëy ji Mbuur fële na de. Waaye affaire dama feebar.
Ndeysaan.
Affaire dama jàpp. Laay wala ko xoolal su ma amee làmb laa wax ko da si sonn ko maire boobu. Ba di ko ñaanal yàlla ko ama fayam parce que alxuraan ko ama fayam kooku yàlla laa koy bàyyil, yàlla moo koy fayal xolam. Booy jooy ma daal jooy ma dërëm kooku instant ak nu ma toll nii laa xam man instant yi moom jox ma wàcc na ko instant maa ko war a jox mais ba tey su ma ñëwoon nangam day fexe nu mu ko lijjantee jox ma xam ko ama fayam.
Waaye di ko ñaanal Yàlla de, lu mu bëgg si xolam moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ak sama papa tëdd feebar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amin, amin.
Waaw, ndax jaay soxla nañ ko quoi, njabootam. Waaw, billaay wallaay taalaay. Waaw, su ma la wax ni mère boobu mooy loolu de. Kooku booy jàmbaar la. Billaay jàmbaar la. Waaw, kooku kiiwul quoi. Waaw, jigéen ju mën góor la. Waaw, di nuyu Papa Cheikh gaan Mbour. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ. Waaw, surtout sama maam tamit, sànq ba la maa la koy répété, sama maam. Waaw, maa la wax sama maam gaan. Bu demee màq rek après garaawul. Wala moom kër, mënul dem màq sama lijjanti ko kër. Waaye waaw, di nuyu sama benn yaay. Fi la nekkoon, dafa ko ñaanal Yàlla. Yàlla xaare ko arjana. Fi la nekkoon, moom tam jàmbaar woon, bañkat, lépp si kër gi gaan, xam gis nañ ñu mu demee. Mais jaamu pexem Yàlla ak dogalam. Waaw, buñ sañoon dafay nekk ñun ba tey. Laa wallaay taalaay. Waaye kooku amoon na lu, waaw, yéenam sori woon na quoi. Waaw, bëggoon na tabaxal mère bi kër, lépp bëggoon na ko def, mais xam nga rek, bu Yàlla soxlaa ñëppay ñaax quoi. Waaw, di ci Liss Ndiago gaan tamit. Waaw, gars yi gestu gaan. Mu ngi bëgg a yàq 2 mois, gars yi fi nekk ay bay bayal ba mu def ay at. Gaan Liss Ndiago, fi la Liss Ndiago gaan tamit. Waaw, gaan ah, fi la Liss Ndiago gaan. La kooku mbër la quoi, lamb daxa soxla. Lamb daxa soxla de, barki Alxuraan, kooku champion la gaan, naka gaa yi gestu. Waaw, naka gaa yi gestu taw tamit. Taw keroog dafa def sorti ñaax gaan. Kooku mbër la, naka gaa yi jàppale tamit. Day sonn suñu lamb de. Ay taalibe fi la may fekk na mbër dem entraîné ji. Boo yëpp ay caat tinal gaan. Mbër yëpp. Barki Alxuraan.
Mais ñu gis mbëru jàmm gën yi, amul kenn ku la ci xeeb, sa diggante ñoom lan la?
Dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Ñoom am na ñoom toppee ma ndax lamb de, dañ maa bëgg te Yàlla tax. Su ma amee lamb ay Zador, Assane Zador.
Waaw.
Zador day sonn si man.
Ndeysaan.
Boo yëpp gaan. Ñoom lamb toppee ma ndax lamb. Dañ maa bëgg te Yàlla tax. Te man loolu dama leen ngay fay incha Allah.
Ndeysaan.
Waaye gaara sere yëpp tam maa ngi nuyu waat di leen siyaaraat. Nuyu sama turandoo tamit.
Ndeysaan.
Sonn sama lamb de. Waaye instant waroon na sori, waroon na fekk mu egg sori si lamb.
Ndeysaan.
Mais jaam pexem Yàlla ak dogalam. Mais incha Allah loolu dama koy matale.
Ndeysaan.
Lu mu bëgg si lamb maa koy matale man caat.
Waaw, waaw, loolu Te ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax nga réussir défi boobu noonu.
maa koy matale.
Waaw, moom nag yaakaar naa ne tey jii il est mieux placé tey jii pour wax ci yow. Dañ koy bàyyi moom it mu sànni ci kàddu tey jii boo ne mën a wax dara si.
Salaamaaleykum mbooloo, maa ngi bëgg mbooloo bi yëpp, bëgg presse bi, di leen sant yéen tamit. Waaw, li ngeen ko defal ni yombul quoi, parce que Sëñ Tuuba, waaw, moom dañ leen amuñu seen fay quoi, dañ leen di ñaanal rek, mooy loolu. Waaw, mais tur bi tamit xam nga rek dañ ciy dolli tamit sant Yàlla bu baax quoi, loolu dañ ciy yokkati kontaante rek, mooy loolu. Bilaay, ma lii nii dafa rëy quoi, nit tuddee la boppam, kon kooku noonu am na yëg-yëg bu mu am si yow quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, di leen ne askanu làmb, bàyyi leen ma xel booy bii nii. Billaay wallaay taalaay, booy baa ngi ñëw de. Te mooy loolu noonu, kii su mu taq rune rek dama siis, waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu bi ma ko yëgee xam nga rek contentement moo tax ma xale bu gëm, bu am gëm-gëm quoi. Waaw, te kii nii xam nga rek loo wax ni ma la moom làmb la lay wax, moom gëm na làmb, bëgg na làmb. Te Yàlla moom li nga gën a bëgg boos kii fab sabab loo rek mooy loolu, dina la may xéewal. Billaay wallaay taala. Booy moom amul lu ma koy mën a wax, xam nga rek ndeysaan xol dafa tooy quoi, ba Serigne Touba Mbacke. Waaw, parce que lii nii dafa métti, dafa kii quoi, rafet barki Yàlla. Xam nga ne maa mëneewul wax quoi, mooy loolu noonu, billaay wallaay taala. Waaw, xam nga tamit carrière bi tam, waaw, di si waxaat tamit, waaw. Xam nga rek nit ki moom looy yëngu lu ne rek, xam nga, soit say waajur buñ nangoo nii, xam nga rek sa yoon day leer quoi. Mais xam nga tamit mënoo jug tamit di dem di jug te say waajur ñaanaluñ la, mooy loolu, nanguñ ci, xam nga rek mooy loolu. Mais xam nga rek ñu bëggoon nañ tamit yegg fu sori si suñu làmb, barke alxuraani karim, amoon nañ gëm-gëm bi tamit. Mais xam nga rek jaam ak pexem, mais Yàlla ak dogalam, xam nga rek mooy loolu. Mais di leen ñaanal boo daanaka kii mooy man. Billaahi wallaahi taala, maanaam man bu ma nekkatu si làmb sax, kii maanaam représenté na ma man. Waaw, te dinaa ko jàppale, dina sori nag si làmb nag, maa la wax fii. Billaahi wallaahi taala. Déggoo li ma la wax, kii si lu mu dugg lu ne dama siy xar sama tànk tubéy ba mu jeex. Billaahi wallaahi taala. Si jàppale beeg si lépp. Waaw, ñoo ko àndee si lépp. Billaahi wallaahi taala.
Waaw, billaay, bloc 16 bi tamit, waaw, jàmm gën bi xamoon. Waaw, ñun tamit ñu benn côté tamit dañoo ñàkk jàppale si làmb quoi. Billaay wallaay taalaay. Xam nga mutum gis nga ndaw bu bëggee dara si àddunaam, xam nga set loxo tamit. Waaw, kooku noonu ku ko war a mën a jàppale nga ko war a def. Waaw, di leen ne gaay day ñaan rek ngeen jàppaleel ma sama rakk ji, loo leen ko mën a jàppale, jàppale leen te xam ne ndaw la rek, daa am gëm-gëm, bëgg dara si làmb pour dimbali ay waajuram. Waaw, kon kooku noonu war ngeen ko mën a jàppale quoi, billaay wallaay.
Mais pro yow it mënul ñàkk nga sànni si dara.
Waaw gaay.
Ayca pro.
Dina àdduna ah.
Léegi lan
Waaw, di wax tamit gars Liss Ndiago. Billaay, dama fàttali, maa ngi tuub nag. Di wax tamit suñu grand boobu tamit, moom mooy làmb quoi. Billaay wallaay taalaay, naka askanu làmb gëstuwaat tamit, jàppale ko te Yàlla rek tax. Ñun ñaan rek lañ mun, nañ jàppale suñu mag jool Liss Ndiago, Yàlla génne ko fee mu nekk. Waaw, fee du këram. Liss Ndiago day dundal làmb, day doxal làmb. Billaay wallaay taala, naka askanu làmb jàppale, gëstuwaat ko bu baax tamit.
Waaw gaay, lépp jàmm gaay, di leen nuyu yéen ñëpp. Dina wax retour de Thiat Ndiago. Bomb la booy ba mu fekk da lay bomb. Booy nañ lekk avance. Booy bi nekk du yoon muy toog at at bi bëri.
Ba dégg nga booy yu tàng yi mu attaqué léegi nii.
Bu doon nooree ni Dinaa na lekk avance.
ay dinaa bi booy yooyu noonu.
Dinaa laay bëree Pikine.
Mais gis nga booy boobu noonu yow nu mel.
Bu na yaa bu nekko jinaa doo ma bëree kenn Pikine.
Ah.
Bu nekko Pikine soo ma fa duggee moom laa fay bëree.
Wala la moo tax ngeen singir booy boobu règlement de compte la, dafa am fu ngeen daje woon tey jii, xam nga genre yi demee noonu lu xew.
Booy seen wax moo bëri. Seen wax moo te ñun jàmm gën lañ dëkk, si dëkk bi lañ dëkk. Jàmm gën si Kambaaw tele Maam Jaara wax naa ñu mënoo ñoo jaay leneen loo ñu jaay, jaay ñu Baay Faal fi la ëppee. Waaw, sax ñu taalibe.
Ndeysaan.
Nañu si dëkk bi lañ dëkk, parce que ñoo fi lañ dëkk. Voilà.
Instant bi da ngeen gis yenn paay ci ñoom quoi, te foog ngeen corriger paay yooyu.
Booy ñoo leen si gën a bon. Bii Caatu Njaago la de. Caatu Njaago la. Yaa ngi koy gis.
Waaw, ba pare xale la teg.
Xale la.
Waaw.
War na noore moo leen si gën a bon fuuf. Booy noo nga ay président ay jalta ñoo ñëpp ñoo leen mun benn ngoon laa wan birig wan birig war na nooree ne ñu bom leen.
Ñu teg la leen nii mu jàpp leen.
Barki nooree ne ñoo leen mun. Fii Caatu Njaago la gaan. Amul lu ñuy daw suñu àdduna.
Gisee gars yi am na problème. Boo sérieux gars yi am na problème. Cat tey jii boo déggee sa turandoo yëkkati kàddu yi.
Waaw, damay gën a yokk jëm ful ak fayda. Xam ne booy ma jàpp nii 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 mooy loolu de. Ma dama lay jàpp rek faxas. Loolu wax dëgg la, ñoom ñëpp mën naa leen teg la si benn ngem benn takkusaan, ñoom ñëpp booy ñu mu lim ñoom ñëpp maa leen mën, maa leen dàq bëre. Booy du ma ak ñoom booy yi nii. Di nuyu Aziz Guène.
Ndeysaan.
Deuxième mbër waa ngi nii.
Eh waay sax.
Kii mooy deuxième mbër, kii mooy Aziz.
Aziz waaw.
Waaw, Aziz bu caat caat Ndiago Guène, waaw.
moom moo ñëw weeru Mu ekk xam ne moom mooy mujjee film kii.
Waaw, ay di sant Salaam Bagdad ñoom Mbaye. Ay ñoom Mëseen Guène, ñoom ñëpp maa ngi sant Ameth Ndiago.
Ndeysaan.
Koñ bi mère Fadem Faye. Waaw, kooku dégg nga ay Siri Mbacke. Waaw, go mooy day ak man naa mbër naka entraînement yi kërëng kërëng. Ay boo yëpp maa ngi sant Guène. Bilaay walaay taalaay koñ bi moom ñoom ñëpp dama leen sant, bàyyi ma kenn. Bilaay walaay taalaay.
Ndeysaan. Mais doom yaay seen champion si tey de.
Waaw, bilaay comme noonu nice kay. Jàmm ak lépp, maa ngi nuyu yéen ñëpp ku nekk tur ak sant. Waaw, ki jàmbaar la quoi, wóor na Alaaji Fallu Mbaay.
Ndeysaan.
Li mu bëgg da kay am de, ndax booy bu yaru la quoi, jox na ñëpp cër. Wóor na Yàlla. Mooy loolu day ñëw booy nañ ko jël bàyyi. Ko jëlul ren déwén dala fi bàyyi. Wóor na Alaaji Fallu Mbaay.
Mais dégg nga lu ma laaj booy yi laa lay laaj, dégg nga booy yi tàng yi fi attaqué.
Waaye booy yëpp góoroo góor booy moo mën. Kum tollool ku képp kum tollool moo la mën, parce que Alaaji Fallu Mbaay.
Kon booy yooyu du
Bu ma la koo xam te ne matuñu mbam.
Ak Pikine nu mel.
Booy yooyu noonu dawuñ sax suñu yaram. Fi jaamu gën dawuñ essence kenn, essence jaamu gën nañu daw. Wóor na Yàlla.
Mais dër bi Pikine jàmm gën nag foog mu sax quoi.
Non, mooy loolu, ñun ay xale nañ rek bëgg làmb quoi, topp làmb tamit amuñu leen dara lu làmb quoi, wóor na Yàlla. Noonu la demee nag. Booy bi ne ko bàyyi xel de.
Ndeysaan.
Waaw, comme noonu.
Waaw, surtout loolu.
Noonu la demee nag, barki Yàlla. Booy bi jàmbaar na ko booy jël. Booy jël leen booy bi nii, booy bu ndaw la de. Takku ko sax, wóor na Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, di wax Souley Gaynde numéro 2 tamit mi ngi nii. Waaw, xaar dafa yàgg quoi, barki Yàlla. Xaar bi yàgg na trop.
Allo Souley.
Ay Aada Alba, ay Siré Mbedna, boo yëpp nañ ko jël, xañ nañ ci.
Affaire bi sil bi ñaar rek taxee ñëpp ci xaj quoi.
Gis naa booy jàmm gën daal yem nañ Siteu bu Medina trop.
Non, booy ay français nañ, ay booy sosé nañ. Billaahi, wóor na Yàlla. Barki Yàlla. Booy bi du jugee ma fi Chicago bi ñëpp ay jug. Booy bi fekkoon moom rek bëggul làmb, waaye làmb ko bëgg.
Ndeysaan.
Ku ko bëgg làmb da nga koy bëgg. Wóor na Yàlla, ay wax laa la wax nag, booy bëggul làmb de, làmb moo ko bëgg. Te kuy topp làmb da ngay bëgg. Wóor na Yàlla.
Waaw.
Billaay wallaay taalaay.
Jax nga de.
Booy waaw, mooy loolu, xaar bi yàgg na dof. Bu ragal de ak Pokola tamit, waaw, surtout loolu.
Ndeysaan.
Pokola xaar bi yàgg na tamit. Booy isaan yi nii mooy loolu quoi, wóor na Yàlla.
Kon daal su ma comprendre daal gox bi daal goxu làmb la.
Seydina, ñun làmb rek nañuy topp, loolu làmb topp ñu ko quoi. Parce que ay Ibo booy bu ndaw bi tamit, waaw, surtout loolu.
Oh.
Waaw, mi ngi nii bàyyi isaan yi dagg na de. Parce que Alaaji Fallou Mbaye na booy lekk avance bi.
Non mais
ko lekkul avance bi nii, ko lekkul ren déwén nañ la fi bàyyi. Dañ la fi bàyyi doo toppee suñu ginnaaw, dañ la may chance quoi.
Kon daal maanaam ku ci bëgg lu sedd bëgg ci jàmm na ko teel a jël.
Noonu la demee, noo ko teel a fii si kanam dara fi bàyyi. Ku ñu romb ñun soxla wuñ la. Ku ñu làmb boole nag dañuy bëre yo quoi. Waaw, billaahi noonu la demee, di sant bloc bi yëpp. Waaw, surtout suñu mbër baay Firlis Ndiaw. Waaw, gaay baay waay sonn nañ trop, wóor na Yàlla. Surtout loolu baay, xaar bi yàgg na de, Alaaji Fallou Mbaye. Waaw, mooy loolu nag yéen. Mooy loolu dagg na booy. Bu ragal dara de, tàng ñaa ngi ñëpp a ngi sa ginnaaw. Bu yaa Chicago tamit ñu ngi sa ginnaaw, bu ragal dara. Barki Yàlla, kenn du la wax. Jox wës ah.
Bërsa.
Day naa leen gaan jàmbaar yi.
Mais gars yi boobu léegi ñu ngi forté pour nga wax tey ji sa diggante ñoom lu mu demee.
Waaw, gis nga booy bi jàmbaar la.
Ndeysaan.
Wër na Maam Jaara Buso. Dof ragal dara rek, ñu ngi sa ginnaaw, mafia Chicago bi mi ngi sa ginnaaw, dégg nga ah.
Ndeysaan.
Wër na Maam Jaara Buso. Génn bërëb bi jàmbaar la de. Wër na Maam Cheikh Anta Mbacke.
Ndeysaan.
Bërëb bi xoolal boo yëpp la sekkal jàmm.
Ndeysaan, waaw, lu am solo la.
Wër na Maam Cheikh Anta. Te mbër moom ah boo nekk si gox rek da ngaa war a sekk ak ñëpp jàmm. Wër na Sëriñ Tuuba Mbacke.
Mooy base bi.
Waaw.
Yaakaar naa tey jii képp koo xam ne gis na mbër di ko topp rek, d'abord ci comportement la koy njëkk a topp.
Waaw, booy bi jàmbaar la.
Lu am solo.
Moom moo tax ñuy sonn si moom. Wër na Sëriñ Tuuba Mbacke. Xoolal xoolal mooy ak kii ne su lay génn numéro 2. Billaay ak Ibo ak Pokola. Fii nii yaa ngi gis ñun ñi naa xamal dara di ñu jaam nga lañ dëkk.
Ndeysaan.
Wër na borom Tuuba te ñun ragaluñ fuñ jëm quoi. Te ñun dañuy topp làmb.
Ndeysaan.
Te ñun làmb dañuy jaral gaan xoolal dañ ciy perte suñu xaalis bu bëri.
Waaw.
Wër na Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Na ko keroog gis nañ ba muy Gën ko taxawoo.
Billaay wallaay. Billaay.
Mais tey jii bu ngeen mu nekk seen rek nekk seen biir tey jii buy bëre yéen yéeg ngeen am.
Waaw, ñun dañ koy jël yóbbu ko ànd ak kontaan de. Wër na Sëriñ Tuuba Mbàkke. Te ñu boobi da ngaa wóolu quoi.
Ndeysaan.
Wër na borom Tuuba. Boobi jàmbaar la de gende. Boobi bloc 16 bi nga xam ne ko jàppale quoi.
Incha Allah loolu moom gars yi dinañ ci
Boobi champion la gaan. Te booy yooyu noonu dañuy bal bal nañ ko jël. Wër na Maam Jaara Buso.
Booyal.
Ñoom Aada Alba nañ ko jël.
Ada Alba moom booy yëpp ko fi bàyyi.
Wër na Sëriñ Tuuba Mbàkke na jël avance bi. Ñu cëf ko ci fii metti.
Booy yëpp ko fi bàyyi, yow nga ñu jël.
Wër na Maam Cheikh Anta. Na jël avance bi. Ñu cëf ko ci fii metti. Ñoom ñëpp lay jàpp par benn benn di leen cëf. Ñoom ñëpp lay jàpp par benn benn laaw genn.
Man ba ma dalee laaj ba tey maa ngi Maa ngi door a dégg booy laaj Ada Alba.
di leen cëf. Bay lamb la genn. Wër na Sëriñ Tuuba. Ñu ragaluñ loolu la gente.
Laa ilaha illallah.
Ñu jaam nga lañ dëkk si ndam gaawe. Wër na borom Tuuba njaareem.
Da ngay jël Ada Alba.
Kooku garab bu koy faj mu ngi fii, garab bu koy faj mu ngi fii, maa ko yor. Waaw.
Jàmbaar yaa
Kooku gaan mooy loolu de. Ada Alba. Ada borom àll ba. Kooku day ko tabax la woon.
Déedéet.
Moo la ñu wax Ada Alba lu tuddoon Ada Alba.
Ah, Ada Alba.
Waaw, gars yi changé tur bi Ada Alba day ko tabax la woon. Moo yéen gars yi ñoo si gën a yàqu de. Leer laa la wax, Ada Alba day ko tabax nga woon. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax. Waaw. Booy nii yow booy kii de moo loolu de, parce que alxuraan booy yëpp maa leen mën fuuf. Parce que alxuraan ay pokolaa sax booy mooy loolu. Booy ay ñëw, booy ay ñëw de.
Waaw, gars yaa
Te maa si ginnaaw booy.
Ndeysaan.
Booy laa jiital topp seen ginnaaw, mais booy wu jël sama avance. Dootoo ko defee de. Xanaa doo dégg jeune bu gën bi def lu gën di wax lu gën, kan jeune bàyyi nii.
La ilaha illallah, dégg ma la.
Waaw, ma ne la kan jeune bàyyi nii, jeune bu gën bi def lu gën di wax lu gën, kan jeune bi, jeune bu gën bàyyi nii.
Gën a dégg nga loolu.
Fu mu gënee rek day baax, bu wax ak fu mu gënee rek day baax laa la wax, kan jeune bàyyi nii.
Demba Sinaani.
Ñëwal jël si ma booy. Yow macha Allah, Yàlla suturaal na la. Booy boo dékki micro mu tàkk.
Ak laay yow ngi nii laay saret.
Ah.
Moo day sonn suñu néew.
Laa day sonn mooy
Acca laay.
Waaw, boo yëpp mooy loolu. Boo yëpp ku ma jàpp rek ci tax.
Ndeysaan.
Doo boo demee xool boo tax koo dëkk micro laaj ko ana zoke bi maa ngi nii.
Acca sooke.
Waaw, dañuy kalis rek.
Gars yi en tout cas am na ngan di problème.
Waaw.
Ndeysaan, bëggoon noonu waxtaan bi gën a yaatu, mais actuellement temps bi moo nu xaw a di la jéggaluwaat bu baax, ndax yaakaar naa ne mënoon naa teel a commencé nu gën a mën a yaatal waxtaan bi, waaye dañ ciy tuubaat bu baax a baax a baax di wax ne erreur mënul ñàkk.
Waa ci jëmm ji quoi, bilaa walaay taalaay, suñu grand la, suñu lépp quoi. Moom pare amaana yoonu mënoon na demee neneen quoi, waa li Yàlla dogal rek mooy loolu, kenn mënu ci dara. Ay jàmbaar la, bilaa walaay taalaay, mi ngi suñu ginnaaw quoi, bu met dañ koy gis, buy neex dañ koy gis ak lépp. Jàmbaar la ak waa arab yëpp ñu ngi leen di sant barke Yàlla. Sant tamit taw sama mag baay, xaar bi yàgg na dem na daanu dama daanu, waaye yoon ndaw du gaaw quoi, wóor na Alaaji Fallu Mbàkke day baax de, amul ragal de, taw ñu ngi sa ginnaaw bilaahi. Caatu Njaago mooy loolu tamit, ndam rek yéen.
Di leen nuyu yéen ñëpp quoi. Di leen wax sama dof baa ngi nii.
Dof
Jëlal ma micro bi gaañ fii nii moo la. Na ko ufli bi waaw. Na ko ufli moo ngi nii, moo ngi ñëw de. Booy ndaw yi nekk fii nii di balbal booy na li may wax.
Ba pare yéen da ngeen di singili booy ba bëgg nga tudd seen tur quoi.
Waaw, Ada Alba sax man bàyyi ma ko fi, ufli moo ngi nii.
Waaw, man dama ne aada booy yëpp bàyyi ko fi, yéen ngeen ñëw da ngeen koy jël par force.
Waaw, moo tax ma ne ko silib oyof na loolu, mais ñaar loxo la ngay téye.
Nga ne lan?
Silib oyof na loolu, mais ñaar loxo la ngay téye gars yi. Soo bëggee teel a yéex añ doo yónnee handicapé marché. Ufli moo ngi nii nag, naka gars yi jël quoi.
Te boo yëpp ay kii lañ, ay mooy ñooñ teer ñu mooy loolu de, ay ndox raxasu lañ, boo yëpp ay ndox raxasu.
Waaw, dama fay bàyyi kenn. Jine bu ndaw sax man bàyyi ma ko fi, jine bu ndaw. Jine bu ndaw bàyyi ma ko fi, naka jël Zos sama dof baa ngi fi. Zos 2.
Mbaa du ko Siteu daan moo tax ngeen yàq.
Waaye Zos 2 maanaam jine bu ndaw na ko jël, su ko jëlee ma wala Zos 2 da ngay delluwaat si apprenti bu mu nekkoon. Su ko jëlee la Zos 2 da ngay delluwaat si apprenti bu mu nekkoon. Boobu dof bi la, dafa dof ba yàqu. Voilà, dina wax nag sama dof baay nii quoi, moo ngi ñëw ubbi.
Waaw. Waaw, saay xoolal solo ba ngi nii mbër waaw.
waaw, Grand champion.
Grand champion gain. Waaw, mbër ngi ñëw de. Waaw, ma gain mooy loolu.
Di nuyu sama gars yi quoi, mafia bi yëpp. Waaw, di wax mbër nañ ko gars yi jàppale quoi, vraiment champion la quoi. Te xale la, dafa nekk ci yoon, xale bu ndaw la. Te mbooloo mi ngi ci ginnaawam quoi. Ko Diamaguène bi yëpp taxaw jàppale ko, jàppale mbëru Diamaguène yëpp. Waaw, champion la, na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, di leen gërëm tamit quoi ci taxawaay bi ngeen taxaw fii. Xam nga émission bi tamit nice quoi.
Gërëm samay ñaari waajur. Sant booy ma àndal yëpp, ay ñoom Moussa Kane Wilson, ay wës jàmbaar, billaahi. Waaw, ay ñoom lay Pokola, booy yëpp xaw seen fay quoi. Di wax booy nekk lamb ji di balbal nañ ma xaar, am ne maa leen gën a dof fuuf. Voilà, yàgg boobu dara.
Borom mafia Chicago bi nag dégg nga, borom gooni.
Ay ñoom sigil.
Ah, booy boo leen xoolee xam ne booy ambition la, boo xoolee booy xam ne booy am ambition la, te làmb nii la, yaakaar naa kenn moomu ko, géej la rek, ku ne da ngay ñëw tànk loo mën a tànk dem yóbbu sa kër. Ah, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu nekk ay champion yu mag, di leen dégg fi ñuy dégg mbër yu mag yi. Ah, amul découragé, ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ñun fi tudd fii leen démarré, ñu nekk ay ndaw mi métti, gisuñ ku leen jàppale, mais ñoom ba ñuy gën a prouvé di wane seen bopp, ñi nga xam ne dañoo bañoon jàppale sax ñooy ñëw benn par benn di leen jàppale saa ngeen woo leen. Am na façon woo boo xam ne nekkul damay woo nit pour mu jàppale, mais yow yaay gëm sa bopp. Dañuy wax ndimbal na ca fekk loxoy borom, yaay jéngu avancé, gars yi ñëw jàppale si. Mbër boo amee kàddu gu mujj booy fall li muy doon.
Waaw, dina gars yi ngeen gën a ñëw rek, gën a jàpp si lamb ji gain, mooy loolu, barki alxuraan. Yéen ñëpp gain, ñoom salaam, yéen ñëpp ay amee noppam kaa fàtte nuyu sama waay la, yéen ñëpp gain, gën leen ma jàppale rek, champion laay doon ëllëg de. Yow déwén incha Allah di nga fi ñëw fekk ma doon champion mag nga jël si ma incha Allah. Waaw, gars yi gën leen si jàpp rek. Waaw, gën leen si jàpp rek, ay ñoom monsieur yéen ñëpp gën leen si teg loxo gain. Waaw.
Jërëjëf, di gërëmaat bu baax a baax Talla bu taa axi. Ah, émission bi moom yow laa ko may, mbokkum yaay Ela, ah, mbokkum yaay El Hadj Malick Diaw, président daayira taa axi. Talla, tey moom émission bi sa émission la, maa ngi lay ziar di la màggal bu baax a baax a baax, di yëkkati sama nuyoo di ko teg sa loxo nga jàll leen ma ko almuqaddam Masamba Kebe, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko moom it, aar ko, Yàlla dëgëral ko mu yàgg suñu kanam. Waaye di jaale bu baax Alboury Junior, ah, nijaayam, xaritam, patron dafa génn àdduna.
Barki démb di Ablaye Niang, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax, moom Alboury Junior, di ko ñaanal nijaayam boobu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di leen joxaat beneen rendez-vous rek ak beneen daanaan ci Jolof Prime. Gise moo nekkoon ci montage bi, Demba Jolof nekk ci waxaas bi. Ñu ngi leen joxaat rendez-vous ak beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Ameth Ndiaye maa ngi koy ziar, moom moo ma doon teral quoi. Waaw, ndeysaan, ma ngay daw. Ay gisee loolu la woon.